Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen samay abonné. Gars yi, nañ leen dem dëgg ji ki nga xam ne mooy Cheikh Bamba Dièye. Dëgg bi nga xam ne wax na ko kii di Macky Sall, dëgg bi nga xam ne wax na ko Sénégal yi, loo xam ne kenn xalaatu ko woon a wax ci kanamu Macky Sall. Gis nañ fa nag ay sëriñ yoo xam ne dañu toog foofu di gaarwaale, ay sëriñ yoo xam ne dañuy woote sëriñ quoi, bu pare nekk foofu noonu di jey nit quoi. Gars yi, nañ déglu Cheikh Bamba Dièye li nga xam ne loolu la wax Macky Sall. Après ñu ñëw ci deuxième partie bi. Jaajëf gars yi.
Ñu ngi bëgg sàggan ba mujjee puso bi mu réer. Mujjee puso bi réer moo di suñu réew mii, réew parparloo lañ nekk léegi. Ku ànd ak man yaa fi gën, loo wax noonu la, loo def noonu la, te loo mën ci def dara du la ci fekk. Ku àndul ak man amuloo benn droit, nekkoo ci dëgg, te loo yëkkati mu doon musiba jëm ci yow. Ñu war a doon ay mukallaf, mujjee di dof doflu. Ku nekk naan da ngay dof doflu, maa la gën a dof. Et ce pays-là a besoin des énergies, il a besoin de ce que nous avons de plus cher. Parce que taal sama kër wala mu jóge fa taal kër jaamur, entre ñun acteurs politiques, xanaa xooluñu ni autour de la maison il y a 12, 15, 20 autres maisons qui ne sont ni d'est ni d'ouest. Et pourtant si réew mi la ñu nekk, ay gone ñoo fa nekk, ay jigéen ñoo fa nekk, ay mag ñoo fa nekk, ay doom ñoo fa nekk. Monsieur le président de la République, maa ngi ñaan Yàlla liggéey yu rafet yi nga def, yal na ko suñu borom gën a dëgëral. Mais jamono yii ñu toll nii, il faut que ñu wax la li ay di jàmbat te di naqari nit ñi ci réew mi yépp, ndax jàpp nañ ni feneen fu ñu ko mënti waxee amul sens, fii lañ ko mën a waxee, nopp yi ko war a dégg dégg ko, ñu àndandoo sàkk si ay pexe pour Sénégal génn ci guddi gi mu nekk nii. Man jàpp naa ni bare na ci réew mi ñoo xamee ni ay ñu ngi yëngatu te nekkuñu fii. Bu ñu jàppee ni ñun ñi nekk fii rek ñun ñooy réew mi, suñu gis-gis gàtt na torop. Te yow président de la République, yilifoo ñi nga woo ñu ne la naam ñëw nañu, ñi ñëwul tamit gàntal ak ñi bañ ak ñi féttéerlu, ñoom ñépp ci sa njaboot lañu bokk. Yow yaa war a def lu war a tax jàmm dellu si biir réew mi. Jàmm nag dafa am njëg. Njëg li njëkk li mooy dëgg. Ñaareelu njëg li mooy yow mi koy woote nga wone ko, jëfe ko, seqi tànk dellu gannaaw. Wax nañ fi léegi nu lu ëpp 400 doomu aadama ñu ngi ci biir kaso bi. Liberté provisoire a ngi fi, leneen a ngi fi, leneen a ngi fi. Te yooyu yëpp war nañoo góorgóorlu ba buñ fi jógee tey jii mu doon loo xamee ni di nga fi génn ay dogal yoo xamee ni dina may ñi nga xamee ni dañoo bëgg jàmm sax si réew mi ay argument yu dëgër, ñi nga xamee ni ab bëgguñoo jàmm sax si dëkk bi ñu bañati am benn argument bu ñuy demee. Dañoo war a àndandoo liggéey suñu réew. Et monsieur le président de la République, il y a beaucoup de violence que nous devrons faire sur nous-mêmes pour l'imposer aux autres et taxaw lijjanti réew mi mu jëm sa kanam. Dialogue yi bare na, presque résultat yëpp taxaw na. Man jàpp naa ne assemblée bi ay décision la war a doon. Décision jëm ci bulletin unique, décision jëm ci réforme L30, L29, L30, L57, décision jëm ci nan la ñu war a voter, décision jëm ci processus électoral, décision fexe ba képp koo xamee ne bëgg nga bokk ci élection yi te méngoog li nga xamee ne moo war tax nga bokk ci, nga bokk ci, te kenn bañ la bundaxataal, ñu bañ a discriminer kenn. Parce que à la fin, c'est le Sénégal qui doit gagner. Kenn fii moomul réew mi, kenn moomu ko, te kenn, en commençant par le président de la République, malgré li mu fi def yépp, tojagul réew mi ba war a tax kenn war fi dee ngir moom. Et je pense que chacun d'entre nous doit se regarder les yeux dans les yeux et xoolaat boppam par rapport ak acte yi ñuy def ak wax yi ñuy def. Réewu xam-xam la ñu yor, réewu xam-xam la ñu yor, réewu jikko la ñu yor. Nan la ñu mën a sàggane ba nga xamee ni là où l'argument doit privilégier, là où les règles doivent être respectées, là où les Sénégalais doivent être sur le même pied d'égalité, ñu diverger diverger ba nga xamee ni nangootuñu sax kenn wax sa morom dégg. Et pourtant on est en état de droit et on proclame qu'on est une démocratie mûre. Ce pays-là, nous devons le construire ensemble. Nous l'avons pris de nos aînés et nous devons le transmettre à nos enfants. À ce rythme-là, le pétrole, comme toute autre richesse, risque d'être une malédiction pour nous. Alors que nous devrons les utiliser pour que jafe-jafe yi nit ñi.
Boolee seen tartar ak seen jafe-jafe ci wëlbatiku nag di taal suñuy kër, di taal seeni kër, boole kaak jafe-jafe ak fitna bu dul jeex. C'est une double peine que les Sénégalais ne méritent pas. Je pense que je me suis bien fait comprendre. Maa ngi jéggalu si ñëpp nag. Yéen rek mooy Sénégal jëm sa kanam, te Sénégal googu benn bopp la am si tey jii jusqu'à preuve du contraire. C'est vous, monsieur le président de la République, du keneen. Yow yaa ñu war a jiite, yaa ñu war a ñoddi, bañ a xool sa bopp, xool sa cër, ndax soo wàccee lépp daal di soppeeku. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ñaari mbir. Nee na waxta si mu bi dafa wax ni benn, boo bëggee jiite say nawle, da nga war a góorgóorlu ba nit ñi duñu ragal sa loxo, duñu ragal sa làmmiñ. Loo am jox leen, te lu ñu am nga bàyyi ak ñoom. Mu teg si ni wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Dañu war a taxaw pour liggéeyal Sénégalais. Nous devons être tous des soldats de ce pays, en dehors de nos divergences, liggéey pour réew mi jëm kanam, parce qu'il y a suffisamment d'énergie, suffisamment d'intelligence, suffisamment de bonne volonté pour que ñu tabax Sénégal bi ñu gërëm. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Wax ji nga xam ne loolu la wax Cheikh Bamba Dièye, ñëpp kontaan nañ ci li nga xam ne wax nga ko, ñëpp sant nañ la, gërëm nañ la, ndax li nga xam ne sénégalais yu bari loolu la ñuy wax ci suuf quoi, loolu la ñuy wax fu ñu wéetee, loolu la ñuy wax bu ñuy waxtaan. Yow wax jooju noonu moom nga yóbbu ba ci président Macky Sall, nga taxaw wax ko ko bët ak bët, dëgg ak dëgg, ragaloo ci dara, seentuwoo ci dara. Ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, Khalifa Sall tamit wax na foofu dëgg bu wér pegg, loo xam ne gars yi xalaatuñ woon sax ne Khalifa Sall dina taxaw di wax loolu noonu président Macky Sall. Mu nekk dëgg boo xam ne xam nga fii Sénégal gars yi dañuy tànn quoi, ñi nga xam ne moom lañ war a dëgg, moom lañ war a wax dëgg, ak ñi nga xam ne waruñ leen a wax dëgg. Pour man Sénégal fii nii muy sëriñ ak président ak opposant, ñëpp lañ war a wax dëgg. Ku jàdd yoon nee ko jàdd nga yoon quoi, loolu noonu mooy yoon. Lu tax ku jàdd yoon ñu naan kii fii la bokk wala kee fee la bokk, duñ ko wax dëgg quoi. Waxante dëgg mooy avancé loo réew quoi. Mais jéeyante dugg na fi non. Man dama waaru ci Sénégal léegi, billaay wallaay, dama waaru trop ci li nga xam ne moo nekk di xew ni si dëkk bi. Ay kumba am nday, kumba amul nday moo fi am. Dañ waxante dëgg rek, loolu moo fi am, moo fi am. Fii nga far waa am nga jaamu quoi, dara loo wax baax na, noonu la. Beneen côté bi nga far non, loo wax baaxul, loo wax baaxul, loo wax musiba la, loo wax da ngay taal réew mi. Non, Sénégal daal mooy loolu quoi. Man de su ma amoon opportunité génn Sénégal quoi, maak sama famille, barke alxuraan damay génn dëkk bi.